Waa sëñ Dame, ziar naa la bu baax a baax. Waa loo xam ci affaire Ousmane Sonko bi, loo ci xam?
Xam ne yéene nga Ousmane lu bon, na nga xam ne yow am nga problème bu rëy a rëy. Ñi ko koy yéene tamit saa su ne ñu ngi mos.
Waa sëñ Dame, ñi nga xam ne ñoo yéene Ousmane Sonko lu bon, lu ñu mos, lu ñu mos? Wax ma, man de xaw ma.
Ka xam rek ñàkk a xam Ousmane, waaye ku xamoon Ousmane, ñàkk a xam moo waral lu bëree bëree.
Waa sëñ Dame, man de Ousmane Sonko moom xaw ma ko moom, dama koy gis nii rek di ko dégg, di ko déglu ci télé ak rajo yi.
Maqaama mu doomu aadama mën a yor, boo mënalee Ousmane Sonko dara, Yàlla na Yàlla moo fi fanaan. Ousmane kenn mënalu ko dara.
Loolu de maa ci teg sama bët moom, maa ko gisal sama bopp. Li gaay naan Ousmane Sonko ku ko songu sànk, man de gisal naa ko sama bopp moom. Waaw, gis naa ko de.
Loo ko pexeel ci yow lay dellusiwaat. Dégg nga fi may waxee? Maanaam Ousmane moom tiitut, ragalut. Ñun ñi kay ñaanal tiitu ñu, ragaluñu.
Eh, Ousmane Sonko am na beneen sëriñ, am na beneen sëriñ bu garaaw a garaaw sax. Eh sëñ Dame, kon yow bokk nga ci maara Ousmane Sonko yi.
Mboolem ñuy laal Ousmane, li ne yeewaale duñ ko wax nit laa wax.
Duñ ko wax mos. Ku ko weddi laajal Cheikh Yérim. Cheikh Yérim de dafa bind livre tudd ci Ousmane Sonko bët set, jabar ji fase ko.
No may caaxaan, man duma waxantu. Te wax naa leen tamit ne politique ma bu leen yaakaar nag damay politique pour askan wi ñu xam ko.
Waaw sëñ Dame, est-ce que du yow da ngay politique sax? Man de dama yaakaaroon da ngay politique. Man de maa ngi fi bëggoon a ñëw sax ci yow, mais bi dama insisté boobu ba léegi.
Xam nga insisté kii de vidéo bi nangam, waaye de danaa ko woo insisté ba génn ca la lay insisté loo ba génn ca, man maa ko def, man Serigne Dame.
Waa sëñ Dame, man de soxla woon naa la, bëggoon naa ñëw si yow da nga ñaanal ma. Waaw, ndax gis naa ne yow yaay maara bu Ousmane Sonko bi wala.
Mbirum Ousmane Sonko na Sénégal yëpp dalal seen xel te incha allahu rabbi 2024 samp naa ko te gisuma lu koy seen.
Waa sëñ Dame, nga ne yow yaa samp Ousmane Sonko, yaa ko samp. Ah, man de tiit naa moom. Yow tiitoo?
Macha Allah.
Aw ma lu ma ci sik sàkk. Pexe bu ko nit pexeel moo ci amee problème ci wàllu Ousmane, leer na.
Loolu koy leer na naññ naññ naññ. Temps yi moom dama banque quoi, dama banque sax. Ah, bëgg naa nga defal ma ñaan quoi, ndax ma am xaalis lu gaaw.
Xasu xaalis bi yàgg naa koo liggéey sax, xanaa day bëgg a réew mi dañ ciy bëgg a jor rek ak bitim réew. Waaye xasu xaalis bi yàgg naa koo liggéeyal ay kilifa ak ay autorités yu ne yoo xamante ñu ci bëri bëri, ñenn ñi ngi diaspora, ñeneen ñi ñi ngi Dakar googu ngeen jógee.
Waaw sëñ Dame, xasu xaalis moom mooy lan? Xasu xaalis mooy lan? Est-ce que doo ma ko expliquer mu gën a leer sama bopp? Man comprendre ma de, mooy lan?
Loolu mooy secret xasu xaalis. Léegi nag ni ma koy liggéeyee ca biir a biir ak secret ak jat yi, wax dëgg du ma ko mën a wax en public. Nit ñi kenn ku ne naan damay def xasu xaalis, du ma ko def.
Waaw sëñ Dame, xasu xaalis bi de moom xam naa baax na moom. Dégg naa ne gars yi ñoo ngi lay jox ay oto rek, ay Toyota. Dégg naa Toyota mooy sa mbir, dégg naa mooy sa.
Nit ñi dañoo yëg ne Toyota mooy sama mbir, ay façon Toyota bu ne lañ may jox, te lépp ci xasu xaalis bi la.
Kon de nar ngaa bëri ay Toyota, ndax man mii moom su ma jëlee xasu xaalis bi moom, am naa Toyota dinaa la ko jox. Waa lu tax ngay dóor sa tànk foofu pour lan?
Fi ma dóor sama tànk foofu dafay firndeel ne ñun duñ defantu. Duñ defantu. Amuñu ay caaxaan.
Man mii kay xam naa ne doon ci caaxaan, xam naa ko bu baax a baax. Man dama doon seetlu ci ay pétaw sax, ay pétaw laa doon seetlu, mais bi ma la xamee ba léegi daal.
Jullit nga bu laal petaaw. Ñi amul xam-xam nañ gëstu ci xam-xam te bàyyi caaxaan yi, bàyyi tay-taylu yi. Petaaw day tëj doomu aadama.
Ii man de kon bàyyi naa sëriñu pétaw yi, ndeke dañuy tëj nit. Hii sëñ Dame, baal ma daw dem sax, baal ma daw jógu fi léegi léegi.
Boo dawut def monsieur ma defal la monsieur ba léegi. Congaan boo dawut ma joxañ la nga tàkk. Bu ma meree damay joxañ mu tàkk.
Joxoñ mu tàgg. Kon de baal ma daw, baal ma daw sori la, baal ma daw sori la. Yow de xam naa danaa wut benn sëriñ mu ñëw def jàkkaarloo ak yow.
Loolu de xanaa bari bari bari.
Pour ñiy jéem a wut lu xam-xam ñu teye ci man, ah. Dégg nga fi may waxee? Pour ñiy jéem a génn génn lu média bi yomb leen ak yooyu, ñuy yàpp diina jeeg ay affaire yooyu noonu, di jéem a wut wut lu xaalis ak di jéem a wut wut lu bës, nan teey.
Sëñ Dame, bàyyi loolu, loolu bokk si. Balaa nga may taal fii lii léegi, xaw ma ban sëriñ laa war a indi sax mu jàkkaarloo ak yow ba xam ndax mën nga kaa taal wala.
Man Serigne Dame Seck bu Serigne Touba, ku ma ci moytu dama lay joxañ nga te yaay perte de. Ku ma taal yaay tàkk, da ngay perte. Sama fu.
Ay sa ku la nax sëñ Dame, sëñ Dame Seck, sëñ Dame nag koo fi taal da lay yóbbu si yoon ñu tëj la. Est-ce que xam nga loolu?
Na ko bu ma fi waxee lenn loo xam ne dafay aajo ñu war maa tëj ak yooyu, jërul ñu may pelant. Nañ ma yóbbu Saalum rek. Am naa fay tool ma bayaale foofa, leer na.
Sëñ Dame, kon da ngay taal. Sëñ Dame, sëñ Dame, naa la boole Kounkandé benn plateau, naa la boole sëñ Kounkandé benn plateau.
Mais ku fi dof dof lu ba tontu ma, bu ma la joxañee boo wàccee sama yoon nekku ci, leer na.
Kon gars yi moytu leen sëñ Dame mi, ku mu fi taal tamit yaay perte, yaay perte kese. A sëñ Dame, loo xam ci réew mi instant fu mu toll?
Waaw, parce que réew mi fi mu ne ni yàqu na. Réew mi yàqu na. Réew mi sax xëy na mi ngi woon fi mu nekk, mais jikko yi ci bëree bëri daf dañoo yàqu.
Waaw sëñ Dame, foofu moom ànd naa ak yow à 100%, ànd naa ak yow, ndax dëkk bi dafa bëri ay sëriñ yoo xam ne dañuy sëriñ sëriñ li rek di triande nit ñi.
Ñi nga xam ne dañuy trian ak di njublang, nan def ndànk te xam ne yàgg-yàgg Serigne Dame Seck bu Serigne Touba dana leen téye.
Waaw sëriñ Dame, ñooñu noonu boo leen téye, nan nga leen di def? Ak sëriñ yi nga xam ne ñoo ngi biir Dakar fii nii, sëriñ yooyu bari nañ xam-xam de.
Léegi daanaka boo tey jii man Serigne Dame sax bu ma ñëwoon Ndakaaru am soxla Ndakaaru, bu ku ma woo man la maa ngi Ndakaaru, da ngay tiit. Ndax ragal nañ.
Ndax ragal.
Kon lenn li lan la?
Waaw, sëriñu Dakar yi moom bëri na ay trian, moom bëri na ay trian dëgg dëgg dëgg, mais loolu nag jarul tax ngay taal kenn na si.
Ma sañoon du ma taal kenn, bu ma sañoon du ma taal kenn, waaye nag ku ci ëppal am na nu mu demee da ngay tàkk.
Sëriñ
Jàpp si rek, bul taal benn sëriñ, jàpp si rek, bul taal kenn kenn. Yow war nañ la yóbbu confrontation ci Bijou Ngoné ba xam.
Waaw.
Parce que yow da ngay taale moo tax.
Saa su ne Biisu na ma, saa su ne biisu na ma. Ku ma ne sëñ Daam day ñëw nga génnaat ca ba set ca wecc Bijou Ngoné bu dee sa siiwi.
Ah, kon yow waroon ngaa dem ci confrontation, waroon ngaa dem foofu rek, mais Bijou Ngoné nekkul seen TV, 2STV la nekk, dégg nga.
Waaw, waaye tamit du tee yeneen animateurs yi tamit nan ma rëbbal rek ci gaay yi.
Macha
Moom ku mën a door rek nañ fexe ba taaj ko ak Serigne Dame.
Sëriñ Dame gars yi ñeme.
Bu ma waxee bu ci dindee benn baat rek ma def li may def fi sensé.
Man de kenn laa ci gis koo xam ne am na fit moom, kooku rek laa la yéene nag, kooku rek laa la bëgg a booleel, muy Kounkandé kese, moom laa la yéene.
Sëriñ soo xam ne buñ koo caatoo lan amakus néew, topp jigéen ñi jox leen ko, ah bàyyi say wayjur, bàyyi, ah nañ bàyyi caaxaan yi.
Waaye sëñ Daam, ñooñu bu leen tuddee ay sëriñ, ñooñu bu leen tuddee ay sëriñ, ah xamuñu sax dee day am, dee dañ koy fàtte ci boppam.
Gis nga suñ boroom danañu téye, suñ boroom danañu téye de. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, te bu ñu téyee kenn ku ne loo jëf ci lu baax dana la ko fay.
Loolu mooy dëgg, moo tax yéen sëriñ yi ko ci wax na ci xoolaat bu baax a baax bala ngay génne ay kàddu daal, xoolaat ko bu baax a baax ba xam ne.
Fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu sarran yara. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Mu ne sëñ Daam, aaya bi noonu la. Sëñ Daam, waxaat ko ma dégg, waxaatal bu baax, dégguma de sëñ Daam nga ne.
Fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu sarran yara. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Sëñ Daam, aaya bi jaxasoo na de, jaxasoo na trop trop sax, xaw ma sama jàng sorul, xaw ma, mais dama am mbokk buñ tëj kaso, est-ce que mën nga si dara wala?
Waa ki nga xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu kaso bi ci jiitu dañ koy li saxaar congaan. Dañ koy xool, buñ ko xoolee mën a xam lan la. Buñ xamee lan la rek danaa mën a xam yoon ba may jaar ba dindi ko, ay bokkam yëpp nekk ci jàmm.
Sëñ Daam, kon baax na, danaa ñëw si yow nga defal ma ay ñaan ndax ñu bàyyi ko, ndax ñu bàyyi ko. Waaw, ba mu jël temps nag, dama bëgg mu gaaw a génn.
Moom lu gàtt la, bu ma ko xoolee rek danaa mën a xam yoon ba ma cay jaar.
D'accord.
Amuñu cay sikk sàkk ci ko wàllum kaso moom, jërul ñu ciy sori, ñu ci bëree bëree bëri génn nañ ba di ma ñaanal.
Kon alhamdulilah, jegem ay nga ci koo xam ne jàpp nañ ko kaso, kon ay nga si. Waaw, danaa fi ñëw, danaa fi ñëw nga defaral ma ñaan ndax mu gaaw a génn.
Léegi nag góorgóorlul, farlul, farlul, góorgóorlu. Bu la téyee nga am loo wax.
Waaw sëñ Daam, li yow li ngay sóoraale nii, gars yi sóoraale wuñ ko de, ay yàlla, non, gars yi sóoraale wuñ ko sax, lu leen neex la ñuy def fii nii, sóoraale wuñ ko.
Ah, am na ñoo xam ne bu ëllëgee da ngay gis koo xamante ni day làqatu, mais allah kulli aarin yàlla dana la téye.
Waaw sëñ Daam, yow tamit laqatu menum dem yemal xiyam di laqatu fii nga xam ne adduna bi sax amul laqatu, ngay dem foofu.
Gis ko am day ba max nit naan yaa war a dem, ñépp la yàlla téye. Da nga ci gis koo xamante ne imaam lañ ko doon wax, mooy katub yàlla bu mag a mag la. Bun na ko imaam demal yaa ñu daa jiite, mu ne déedéet, mu ba max keneen.
Way sama man, sëñ Daam dana ma rey, sëñ Daam dana ma rey. Imaam bu dem foofu di laqatu, ndege ay yëfu caaxaan la nekk woon fii nii.
Waaye ala kulli aarin yàlla dana la téye.
Ci lu wér.
Gis nga ba ma xeeg bañ a ba ma xeeg ci am. Da nga ci gis koo xam ne ustaas la woon, danaa waaraate ci télé yi ba tàng. Bu yàlla na ko kaay, mu ne diw doo dem te buñ jugee nag di waaraate xaalo.
Non, sëñ Daam yab na sëriñ yi, sëñ Daam yab nga sëriñ yi, sëñ Daam. Am na vidéo ma gisoon fan yi muy circulé, est-ce que seetaan nga ko?
Ah, bu yeggul laa gis benn ustaas boo xam ñu envoyé ma ko seen TV la ne mooy def ay mbaras, ay xaw ma feccum lu mu doon fecc sax man, ah xaw ma raas la doon def, xaw ma raas.
Sëñ Daam, sëñ Daam, vidéo seetaan naa ko, kooku mbaras la doon fecc de, mbaras. Xam nga ustaas yàgg yooyu la, mbaras la doon fecc, mbaras.
Ma ne ko ci xaw ma feccum raas xaw ma, ah lii mooy lan, lii mooy lan? Te boo jugee bu àjjuma jotee nga daraaw, boo daraawoon na Seydina Mohamed, lu nit ñi yor jox la ko, te dara nga gëmut ci Seydina Mohamed, lii mooy lan?
Wallaay.
Ay caaxaan la waay congaan.
Sëñ Daam, sëñ Daam dana ma daaj tey, sëñ Daam dana ma daaj. Ay ustaas yi fecc ay mbaras ak ay, non, sëñ Daam borom jinne yi.
Ah, man Serigne Dame Seck bu Serigne Touba maa wax jinne bu tuul moom moytuma teegal ndeyam.
Gisagun nga benn sëriñ bu ko waxagul.
Loolu moom gisaguma ko moom, sëriñ bu taxaw saaga jinne. Yow rek yaa am fit bi. Mais loo xam ci sëriñ bi nga xam ne day taxaw di saaga, loo ci xam yow?
D'accord ma ci kay, dafa am ñoo xam ne dañoo alko, am na ñoo xamante ni dañoo réer, am na ñoo xam ne dañoo torox. Yii yëpp nag kum dajee ci nit ki yàqu na. Xam nga yàqu yàqu yexeet.
Daa mel ni Sëñ Daam, yow laa dégg ngay saaga de, yow de laa dégg ngay saaga. Bu yeboo nga tuub ko de, ak ñi koy def yëpp, bu yeboo ñoom ñu tuub.
Bu tuubul nag danaa ko yónnee ay mbir.
Moom Ahmed Cissé bi.
Ahmed Cissé bu tuubul danaa ko yónnee ay mbir.
Kooku du tuub sa Ahmed Cissé kay du tuub moom, ndax moom dafa dëgër bopp moom. Yow moomu yaa war a tuub, yow mii yaa war a tuub saaga yi.
Sëriñ Daam, maa ne jinne bu tuubul moo moytuma teegal ndeyam, jinne bu tuubul boo moytuma teegal ndeyam. Kon tamit ak roo doomu aadama, roo moo nekk ci moom, roo gi nekk ci doomu aadama boo moytul man ma teegal ndeyam, leer na.
Sëñ Daam, waaw, bàyyi saaga yi nag. Ginnaaw bi ñu jógee si loolu noonu, dëkk bi gis nañu tàng na trop. Yan sarax lañ war a def pour dëkk bi am jàmm?
Eggal tamit léeg-léeg ma teewlu nit mu naan nan génn saraxo nangam.
Waaw.
Yéen ay dofloo sénégalais yi la, xaw ma wut bës la ma.
Waaw sëñ Daam nag, loolu dañ leen koy nangul, ku nekk ak sarax bi ngay gis rek, ku nekk ak sarax bi ngay gis. Waa ñi ay nag, ñi ay ginaar, ñi ay gëlëm.
Gis nga buñ génnee ginaar bu weex, ginaar bu weex bu wolof, ginaar bu weex dana jafe nag. Nañ ko wut, ñu ci bëree bëri ci sénégalais yi, nañ ko def itte ñu wuti ko. Buñ ko génnee, buñ ko ray de, nañ wax seen soxla sarxe ko.
Waa yow ginaar bu weex nga joxe ak lan la ñuy saraxewaat? Man de ginaar bu weex moom xaw ma fan laa koy amee ak lan.
Beneen bi ci topp, ñi nga xamante ne wut nañ ginaar bu weex ba te mënuñu ko am, nañ wut am soow. Soow xam nga yomb na moom. Nañ wut soow mu bëri di ko sarxe.
Soow yomb na kay, soow moom yomb na moom. Ak lan? Koo xam ne mënul am soow nag, ak lan nga ciy tegal, lan ngay mën a génne waa sarax?
Ñeneen ci des ñi nga xam ne côté yi nekk xëy na soow jafe na wala yooyu, nañ wut mburu. Boulangerie yi am na mburu, ñu wut ay quelques mburu ñu sarxe ko.
Saraxu mburu, saraxu mburu, boulangerie am na mburu, waaw, boulangerie am na mburu, waaw. Man de moom suba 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 ma génnee ay sarax.
Waaye li fekk ñi ngi ginnaawal sarax yooyu ma joxe man Sëriñ Daam, réew mi dana gën a am ay problème.
Macha Allah.
Toroxtaange ak tuskare dañ leen ñeel.
D'accord.
Xam nga toroxtaange ak tuskare mooy lan? Maanaam mooy sonn daal, ay coono, ay mubaaxaat dañ leen ñeel. Waaye buñ génnee sarax yooyu, lancé leen koo baax, ngeen dagg ko pàcc boobu, ngeen partagé ko baax a baax pour réew mi ñu gën koo def. Buñ ko defee rek réew mi dina am jàmm.
Macha Allah.
Te li ñu yootu dañ ciy jot.
Sëñ Daam, dégg nañ la, dégg nañ sarax yi nga xam ne joxe nga ko. Mais sëñ Daam, lu tax ngay raar, lu tax ngay raar, li ngay génne bëriwul, lu waral loolu noonu?
Di génn ci média parce que ay kilifa ak ay autorité dañuy wóolu, dañu fàttlu ay xalwa ak yooyu. Du ma am jotug di dagg ite yooyu, liggéey yooyu, di ñëw ci ay média ak yooyu noonu, du ma am jot gi. Léeg-léeg actualité am ñu woo ma ak yooyu, waaye dama ko du tal daal.
Mais sëñ Daam, sëriñ yu am buzz ngay waxal, ay sëriñ yi nga xam ne ñooy feeñ ci internet bi, ay buzz rek lañu wut, buzz rek.
Lan mooy sama bës? Bëgg Xaadim Rasool. Man bëgg Xaadim Rasool mooy sama bës, mooy sama lépp man.
Est-ce que sëñ Daam moom ponkal la moom, wute naa ñu bëri. Sëñ Daam wute naa ñu bëri, nee na bëgg sëñ Tuubaa rek mooy buzz. Jaajëf.
Yii nit ñi gëm ni man gëwuma ko. Man fi ma nekk dama koo xam, li ma téye dama koo xam. Dégg nañ tëj balaa émission bay yàqu.
Émission bi ëpp naa yàqu nag, taamu nga nag fu ñu defee émission balaa muy egg nga yàq ko. Bul fi fexe fi nag ba bul fi jooy tey, dégg nga, bul fi jooy de.
Way jur caaxaan.
Xamoon naa du pare te jooyul. Sëñ Daam moo bëri lu muy jooy moom. Ah sëñ Daam, est-ce que mën ngaa samp nit? Mën ngaa samp nit?
Waaw, ñun doon defantu, ñu ngi Tuubaa di def di dindi, di samp di sempi. Ku ñu neex ñu samp la, ku ñu neex ñu sempi la. Ousmane samp nañ ko te gisuma lu koy sempi.
Jaajëf, jaajëf sëñ Daam, am nga jërëjëf. Tey yaa nekkoon invité bi. Jaajëf gaay, ba ci beneen vidéo, jaajëf.